Te bésu Mbayang Loum te yaakaar naa bu ñu fi gisee du ne buleet wala ñu ne la ko ñu def ko, parce que yàgg nañ di ñëw aussi lu nekk ñu koy fekk si. Nee naa jëmmam ko jëndul bee moo tax ma jàpp Mbayang Loum te dara dootul tax te ma wane gannaaw. Xanaa moom mu wane gannaaw, parce que moom bu ma téeloo rek damay xam ne tax mu téeloo ma lan la, te dañ ci waxtaan tuuti, waxtaan tuuti bëccëg, parce que nee naa ko neexuma ay wax te neexuma dara, sama lépp a métti. Moo tax bu naa ko may ànd naan ak moom suñu dëgg. Moo tax ma jàpp Mbayang Loum jëm ko jëm te daa ko gën a téye nag raw moom daf ko téye, parce que gor la te garmi la. Ndax man ki ndaw ma gis ci làmb, ki ndaw ma gis ci programme, mais bu ma demee ba di ci dem bay dégg lu nekk, Yàlla ak jëmm ji te Mbayang li aussi jar na ko. Te lii aussi c'est pas ñu naan tey c'est la première fois. Mais lu yàgg na def ndox, mais xëy na tey lañ koy doog a teew te yàgg nañ koy teewal kon ci leneen. Kon nañ ko commencé rek te jeexale ko.
Balaa ñuy continuer rek, yaay moo ñu gis ne damay dugg ci côté sañse. Modèle bi nga gis nii, bi nga indi nii, bu bees la wala balaa ma xuus, bu bees la wala?
Waaw, modèle koor.
Ma El Qaïda.
Al.
Bu fi jooy nag.
Bu leen ko sàcc nag, yéen tailleur yi gaaw, yéen ñoom couture. Modèle suñu modèle yaay la, bu leen ko sàcc. Bii mooy ba.
Wax ma, ma wax la ku defal.
Ak ku ne
benn la del coup d'état bi.
Wuyul gaa ji.
Ah.
Na la lan la.
Ak maa ko xam.
Alkayda nu mu tudd Alkayda bi mooy Alkayda. Mama ak sañse ndejoor ak sañse lan la wala loolu?
Ah, soo te nga maa
Gën a faas yeeg yu bees yi yu garaaw yi ngay fi ngay fële.
Waaw, noonu la. Gis nga boo dee say mbooloo, da nga war a defar bu baax ba boo egsi ñoo xam ne kii yegsi na. Parce que ki ñuy fekk si daf ko mérito. Mbayang Loum heure boo ko fekkee ci programme mu def lu ko saf, def lu ko neex, bu solee sagar sax mu dem xool li mu def tey ci bés bi borode.
Mbayang day woote ba Mbine Farba, di woote ba feneen, du ngeen xàddi chaque jour rek da ngeen di ànd ak fugu pour fekk ji Mbayang.
Non, mënuñoo xaaj, mënuñoo xaaj parce que kii daf ko jar. Li ma la wax si au début, daf ko jar. Bu nekkoon neneen wala mu mel neneen wala muy tricher, kon man dama jël recul. Bu xëjee dem sax damay toog, dama ko naan ma dem, mais lu métti métti damaa tëj. Xam nañ événement bi ñëpp ay fi, mais dama ne ko comme que pare nga, xaaral ma damay teew. Fekk nañ ko Gambie, fekk ko Mbine Farba, fekk ko fu ne. Bu demoon France dañuy dagg bii fekk ñu ko. Xanaa du wax day jeex. Sañse nag fu mën a demee, yaayu moomu la ak yaayu Laal Yoon ak bébé Asu.
Jeex na.
Dara du ko ci.
Point final.
Ci kanam.
Ñaanalal ki nga xam ne mooy la Lion de Mbine Farba.
Waaw, Mbayang Loum ñoo ko ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Li muy séntu ci aar bi, Yàlla na ko suñu borom defal ci barke Mame Baye Niass. Yàlla xol lay fay te dina ko fay xolam, parce que ñëpp la yemal. Fii ay xale ñoo fi nekk ak ay mag. Su ootee ñëpp koy ñëw, kenn du ko tuutal bésam, parce que tuutiwul ah toog, mais tuutiwul ko lu ñu.
Ngeen bàyyi ko nga xool ñëw teew, ñu bàyyi la rek nga wax.
Maa ngi leen di nuyu sama doomu yaay képp ku ak ñi nga xamante ne waaw, li may wax ci bëri na bëriwul. Waaw, moom démb la ba muy jàng te dara musul ñaaw. Mbayang ba muy kaw yàlla fayal boobu lay am ba tey dara musul ñaaw, dara du musa ñaaw. Mbayang bu demoon fi ba France dama ko fay fekk ji ndax jaral na ma ko. Te góor pire ngi nii nag, kii ku ko jàpp jàpp ko bàyyi bàyyi. Mbayang Loum man dama ko ñaan gudd fan ak wér laa koy ñaanal, ndax li ne sama xol bi mënu ma ko génnee. Man daaw ko sax di wax ci Mbayang Loum, mais wax dafa jot nag ma wax ci Mbayang. Su ma waxee ci Mbayang damay jooy, moo tax mënu maa wax ci Mbayang, mais damay bàyyi kàddu rek di ko bàyyi sama doom yaay bi.
Te nga wax ba jooy rek, gannaaw boo jooy jël mu soirée.
Amul solo, ci koor lañ nekk, waaw.
Kon daal il faut Mbayang daal moom.
Mbayang daal fu mu munti nekk rek Fekk naa ko foofu noonu.
bàyyi nga ko. Macha Allah.
Fu mu munti nekk rek dama ko fay fekk. Dama feebar mais dama soxla ba fii nii xam ngeen ci dara, mais Mbayang moo jaral lépp daal. Waaw, di ko ñaanal gudd fan.
Akasa ñu ngi lay jaajëfal.